Ñu dem ci li nga xam ne nag mooy Assane Diouf. Assane Diouf moom activiste la, xam nañ ko ci réew mi ak xeex gu mu yàgg a xeex ak Macky Sall ndax injustice bi nga xam ne nee na daf koy teg ci réew mi. Yëkkati nay kàddu nag di sàkku ñëw Macky Sall ndax ñu mën a jot ci Assemblée nationale.
Dama bëgg ngeen delloo siwaat seen xel parce que ñoo ngi jëm ci élection législative Sénégal. Ñu bari, man Assane Diouf bi may nekk Amérique di cibb ci xorom si, neexu leen woon de. Mais bu dee 900 000 personnes, 899 000 yëpp tey dañoo ànd ak man. Lan moo tax ñu ànd ak man? Na ma doon waxee neexu leen, waaye xam nañ leen li nekkoon ci ginnaaw wax ji yëpp dëgg la. Sénégal, dëgg rek mooy dëgg. Te nguur gii ñuy jàkkaar lool, élection yii di ñëw, barke Seydina Muhammad, bu ngeen leen joxee majorité, ñun ñëpp ñooy ànd di ko jooy. Parce que nit ku nekk ak ay kàddoom. Kàdduy Ousmane Sonko mi ngi fi, képp ku yor liste di campagne, campagne ko. Kàdduy Bassirou Diomaye Faye mi ngi fi, képp ku yor liste di campagne, campagne ko. Ba pare xool seeni jëfi démb, seeni waxi démb ak seeni jëfi tey, ak ni Macky Sall doon jëfe comme ñoom niñ koy waxe. Billaahi wallahi wa taalaahi, ñi ngi ñaan le président Macky Sall mu ñëwaat Sénégal ci campagne bi. Man Assane Diouf maa ko wax, parce que dañoo soxla suñu assemblée ci dëgg. Ñi ngi ñaan Karim Wade mu ñëwaat jàkkaarloog askanu Sénégal, ñu jox ko cër biñ ko war a jox. Ñi ngi ñaan Serigne Moustapha Sy, même bu dee benn ndaje bu ñuy dajaloo fenn, mu dajale opposition bi, joxe message ci lii ñu jëm nii. Ñi ngi koy ñaan mu def ko.
Mi ngi noonu Assane Diouf. Xam naa nag ñu ngi lim ñoom moom ñëpp ba mu des sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha moom ñun dinañ nangu, moom duñ nangu mu toog ak Macky Sall moom. Sëñ Moustapha moom du toog ak Macky Sall moom. Karim Wade ak ñoom ñëpp mën nañoo toog ak Macky, mais sëñ Moustapha moom ñun Moustapha soppe Ah.
Moom wax la si kii bi.
Ñun
Dane mu génne ay kàddoom wax si opposition bi.
Non, pour ñu dajale wax, ñu def benn daje. Waaw, loolu moom ñun duñ ko nangu. Noo déggee kàddu yi Assane Diouf yi?
Xanaa rafetlu ko rek.
Ayca, bisimilah.
Jaajëfal ko bu baax si kàddu yi. Waaye daal di ko wax ni ko la ma doon wax waa PDS chaque jour, ñaan Karim day ñëw, bu Karim ñëwee Karim day ñëw, di Karim ñuy dem élection di deltu ginnaaw. Buñ sukkandiku si ku fi nekkut. Ñoom ñi fi nekk nañ gëm ni ñoom la Sénégalais yi àndal. Ñoom ñi fi nekk nañu gëm ni ñooy am majorité. Ñoom ñi fi nekk nañ gëm ni affaire bi ñoom la.
Ñoom ñan?
Ñoom Assane Diouf ak ñi mu àndal. Nañ gëm ni affaire bi ñoom la, mais du Macky Sall. Nañ gëm ni affaire bi ñoom la, mais du Karim Wade.
Waaw, mais Macky dafa yor réew mi 12 ans nag. Am na électorat bu dëgër.
Dafa yore ni 12 ans, nit ñi mere ko.
Mais am na électorat bu dëgër.
Non, nit ñi ñu bëri dañ ko mere.
À part Nguur gi, Macky Sall la fi ëpp électorat.
Ma ni Macky Sall ñu bëri dañ ko mere bi mu fi jóge. Waaw, te yaa ngi gisaat discours yi gouvernement bi defaat, loolu day tax ñenn ñi gën koo mere. Mais ñoom it bu fekkee taxaw nañ ni affaire bi ñun la, Assane Diouf ak ñi ko gëm ak ñeneen ak ña leen gëm, ñeneen ak ña leen gëm, ñoom ñëpp ñu booloo mën nañoo am dara. Mais bu ñu jëlee affaire bi ni affaire bi kat Macky Sall la, affaire bi Karim Wade la, ah, yaakaar mu ñu am dara de.
Ah, ñoom dañoo war a gëm seen bopp, dajaloo.
Waaw, nañ affaire nañ xam ne affaire bi ñoom la. Assane Diouf donte ñett nit am na ñu ko topp. Ñeneen ñi ñoom Barthélémy Dias ak ñoom nangam nangam, ñoom ñëpp ñu dajaloo xam ne am nañ seen niti bopp. Mais bu ñu jëlee affaire bi détourné ko ne Macky Sall na ñëw ndax dañoo war a am maturité, bu Macky ñëwut kon du jar gaa yi di leen wateel. Nañ yaakaar nañ xam ne affaire bi du Macky Sall, du Karim Wade, mais ñoom ñi fi nekk la. Ñoom la nit ñi bëgg, ñoom la nit ñi àndal. Buñ gëmee loolu mën nañu am dara, mais fii ak ña nga koy sukkandiku si ñee duñu am dara.
D'accord.
Te Macky Sall nag na ko ñëpp conseil bu mu ñëw na toog.
Ah, lu tax Assane?
Na toog.
No, dafa war a ñëw.
Bu mu ñëw de.
Leader la, am parti.
Waaye daa ñëwul.
Yor fi njaboot.
Ma ne ñëwul. Du ñëw de.
Dana ñëw de.
Du ñëw de. Joxe hélas.
Demande sociale la de. Macky Sall dafay day ñëw.
Du demande sociale, kenn bëggul mu ñëw, nañ bàyyi jàmm.
Ah kay.
Déedéet.
Ñoom Assane Diouf ak nii di ko sàkk ak ñeneen
Waaye ñoom dañoo xamul rek li ci biir. Ku xam li ci biir doo bëgg mu ñëw. Nañ ko bàyyi mu
Dana ñëw de. Man de bu dee pétition la, ma signé ko pour Macky Sall ñëw campagne.
Du ñëw de.
Ba ñëw campagne.
Baax na.
Dinañ teg aw photo wattu wattaaral te du ñëw campagne.
Du ñëw de.
Karim Wade wattu wattaaral te du ñëw campagne. Ah, buñ ko deful jàmm ak njariñ dina leen ropp ci autoroute bi de. Bu Macky Sall ñëwut, Karim Wade ñëwut, jàmm ak njariñ dina leen doubler ci autoroute bi. Yéen xam ngeen loolu. Ndiogu, noo gisee kàddu yi Assane Diouf yi? Wax na yu bari ba fàttali ba muy xorom Macky, ki mu doon xorom démb, tey daw na génn réew mi, nee na ko nag ñëwaatal ngir ñu jot ci assemblée bi.
Waaw, xam nga àddina moom, doomu aadama booy xeex danga war a xam li ngay xeex lan la. Ñu bari ñi am problème ak nguur gi dañoo xamutoon lan la ñuy xeex. Parce que bu fekkee ne dañ doon xeex ngir jot am réew, defar ko, Defe naa ni ku xool xam ni ñi yor réew mi ñi ngi ci yoonu defar ko.
Ñi ko yor.
Waaw.
Ok.
Parce que boo déggee liñ la présenté bërki démb, xam nga ni ay nit ñu am gis-gis lañ, ñoo xamante ni rëdd nañ aw réew moo xamante ni dafa war a dem nu mu war a demee. Xam nga waa ji dafa jënd tisi yóbbu ci tailleur bi, ne ko dafa bëgg mu ñawal ko. Tailleur bi jël ko mesure, tàmbalee dagg tisi bi, waa ji dóor ko kurpañ, ne ko lu tax ngay dagg tisi bi? Tailleur bi ne ko balaa ma laa defal lu la jariñ, faawu lii may def ma def ko.
Ma daggate ko.
Faaw ma daggate ko. Tisi bi moom munuma ko lool. Ba mu ko daggatee ba ñaw ba pare ba jox ko mu sol, mu ne ah dëgg la. Waaye moom ba mu jëndee tiseem bi dafa yaakaaroon ni mën na cee am kii te du jaar ci dagg. Loolu moo mënta ne. Réew mi tamit kenn mënu ko defar te tegu jéego yi nga xamante ni bii ci la réew mi di ci lay sukkandiku, maanaam tabax li nga xamante ni bii ci ngay tabax pour fexe pour réew mi tegu ci yoon. Loolu kenn mënut a defar réew te defoo loolu. Nguur yi ñu amoon nag dañu daan ñëw rek wuutu naa son yi bu defar na ñaari tëli, naa defar ñetti tëli. Bu ko defee boo waxee ma ne ko maa la ëppale. Loolu taxut réew mi defaru, parce que ba tey problème yi taxoon ñu teg son yi bu jéemoo résoudre problème boobu. Yow boo ñëwee yow naa ko ëppale ay tëli, moom ngay xëccoog moom. Ñii nag ñëwuñu ngir xëccoo ne maa ko nar, maa ko ëppi tëli, maa ko ëpp li, maa ko ëpp li, mais dañoo xool lan mooy jafe-jafe sénégalais yi, ñu commencé di ci ne. 6 weer nga ne da nga doon xeex. 6 weer nga ne yow da nga doon xeex pour lii ñëw. Nga ne 6 weer yow après quitté nga. Ba ne kama daan wax démb wax ju ñaaw, maa ngi koy saraxu di ko ñaan ne ko na delsiwaat.
Waaw.
Loolu Assane war na ko rusa wax ci penc bi loolu.
Waaw, mais nee na président Diomaye ak Sonko dañu doon wax ni maanaam majorité soxlawul ak nguur di ko am pour liggéey.
Waaw, nguur.
Comme ni ko Amadou Ba waxee woon sànq.
Xam nga lan mooy nguur?
Nee na gars yi nañ campagne wax jooju. Parce que Sonko waxoon na ko ni askan wi nañ jox opposition majorité.
Non, non. Daana Waaw, loolu dafa am lu mu xamut.
Mooy lan?
Xam nga nguur gu soog a ñëw.
Du soog a.
Guy soog a ñëw bokkut ak gu fi nekk ba nekkaat fi. Comprendre nga?
Oui.
Bokkuñu nu ñuy laajee. Maanaam ñii dañoo am ay mbir yoo xam ne moom lañ bëgg a soppi ci réew mi, te loolu ay loi yu ñuy voté Assemblée nationale doo nga ko man. Tey jii c'est toutefois que ni ñu jox leen ko, ñu daa dee dem Assemblée nationale def li ñu war a def. Excuse amatuñ ko fii ak ñuy ñëwaat. Bu boobaa sénégalais yi ñooy xool bañ leen joxee nan lañ taxawee ak nan lañ taxawee wut, ndax lañ waxoon def nañ ko wala defuñu ko. Sénégalais yi ñooy jugé bu boobaa. Comprendre nga? Président Macky Sall dañ koo jox lépp, mu dëxëñ ci lu ko neex, dem référendum sax def na fi lu ne, ñëpp gaa yi voteel ko, mu gañe ba demaat élection, sénégalais yi gis ni def fi dara, ñu ne bu ko kenn joxati majorité. Loolu moom looy li ñu wowoon.
Waaw.
Parce que boobu gis nañ ni dafa continuer ci caaxaan. Ablaye Wade bi mu ñëwee noonu lañ ko defal.
Waaw.
Jox ko majorité. Léegi yow nga fal kii nga ne bul ko jox majorité. Léegi li nga bëgg mu def nan la koy defee? Donc nañ waxante dëgg, képp koo xam da nga ne Sénégal la ñor, nga bëgg réew mi. Ñaanoo Yàlla réew mi di bloqué, mais ñii député yu immature yi, ñii di nga leen dugalaat Assemblée nationale ñuy ñëw di bloqué fii la Abdouma dès demain. Danaa dugal motion de censure.
Non alaaji, borom xam-xam la ñuy, ay borom xam la ñuy jël.
Ban borom xam-xam?
Gisoo ñu ngi ci liste yi. Liste yi ñu ndaw a ci nekk ay immature rek, mais ñi ci des ay borom xam-xam la.
Non, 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 c'est que dama la bëgg a xamal leen, en tout cas lii nga xam ne moom laa dégg sànq moom nga teg ko. Vraiment Assane Diouf fii moom wax dëgg fa Yàlla waroon naa wax leneen lu dul lii. Parce que dafa mel ni yow Mi bëgg a wax ne da ngay doon gindi nit ñi, da ngaa réer, parce que dafa nangu sax ni réer na.
Ci naka?
Parce que bu fekkente ni bi yow yaa doo wax ne diw baaxut, tey ji nga bëgg a wax ne diw moomu na ñëw dimbali ñu. Te et puis loolu aveu la quoi, maanaam wane nga ni ñi nga àndal ñëpp amuñu màqaam.
Non, ci diggante bi sur Macky Sall fi wane mbaax, wane jub yooyu, mu ni ko xay dellu si ñu jël ensemble.
Macky Sall ban jub la wane?
Non, ci 6 mois yi nga xam ne war nañu ginnaaw.
Macky Sall ban
Parce que Macky ca jàkka yi di julli ak ca jumaa ya, jumaa yi Maroc yi. Macky gis nga ko ay yoon mu ne ci jàkka yi ak jumaa yi, est-ce que tuubu ci diggante bi?
Dëgg reekay.
Parce que alaaji jub xaj na fi, jubbanti ko xaj na fi, jubal xaj na fi ci 6 mois yi.
Kooku na ñëw nañ lijjanti lii mu def ci réew mi ba pare. Nañ lijjanti li mu def ci réew mi ba pare. Macky Sall moom mooy
Mais alaaji, Macky Sall bi fi jógee, yow gisoo ko ci jumaa yi ak jàkka yi?
Waaw, non, du xooluma ko sax, xawma.
Gisoo photo yi muy julli, gaa yi photo ko?
Xooluma wax.
Muy wër di nuyoo.
Nekkuma fi di xool ay photo Macky Sall. Photo Macky Sall moom.
Ah alaaji nag, boo dul gis del xool.
Ah non, du xooluma ay photo Macky Sall.
Boo dul gis del xool. Macky ma nga ci jumaa yi Maroc ya di wër di kii. Boo dul gis del xool.